Koy wax yu Yàlla nag moo ñu xamal lépp lu muy indil na ngeen ko jël. Dafa am nag dajjaal bu fi ñëw muy Mbàkke Sakho, moom gëm na ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam simple lantinoor la. Moo tax chaque lundi ak chaque jeudi 22h30 bu jotee dañuy def live boo xam te ne nii moom la ñuy indi ay vidéo am, dajj ko ci alxuraan. Suñu paree yéegal ñemt la ñu gëm pas-pasam, ñu layal ko su fekkee mën nañ ko. Acca bismillah, ñu tàmbali xool nan la ñuy def. Dajjaal bu bon bii la ñu indi.
Yàlla dafa wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ida xumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum ila alkaabayn. Yàlla dafa wax ne ay yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, su ngeen jugee jëm ci julli, su ngeen jugee jëm ci julli, mu ne na ngeen raxas seen xar kanam, raxas seeni loxo ba ci seeni conc, masaa ci seen bopp. Waxul sax nga masaa bopp ba yépp de, déedéet, masaa ci seen bopp, maanaam loo ca masaa ci bopp ba rek moom tàbbi na. Masaa ci seeni tànk ba ci doojoor yi, mooy ba ci cheville yi. Lii rek la Yàlla jàngale. Te masaa mooy lan? Mooy sa loxo mu mel ni danga koo tooyal, diw ko, comme li tubaab di wax oindre, comme li ñuy wax almasih bi nga xam ne moom la ñuy wax Isa, almasih ibnu Maryam, loin léegi dañuy wax oindre, nga xam ne maanaam masaa mooy diw, diw ci seen bopp, bi ruusikum wa arjulikum. Waxul sax nga diw bopp ba yëpp, dana nga diw ca bopp ak ci tànk yi ba ci seeni doojoor. Lii la Yàlla jàngale, mu nekk lu simple. Li jiitu gaa yi ñëw na leen, maanaam indil leen ay complication, ndox ma xaaju ndox yooyu dañu koy jàngal ci wàllu fiqh, te ñi ngeen di tuddee ay
Boobu mooy première vidéo bi. Ñu dem ci deuxième vidéo bi.
Ñiy jàngale lu mel nii, maanaam nit ki njàpp dafa am lu koy toj. Ça veut dire que yow soo jàppoo njàpp loolu su tojul mën nga cee julliwaat beneen waxtu. Te Yàlla bàyyi leen xel li mu wax: yaa ayyuha alladina amanu ida xumtum ila salaati faghsilu wujuhakum. Nga xam ne benn jàpp bu mu mën a doon bu ne jàpp sax dëgg-dëgg, ku dem ci alxuraan ba mu mat, Yàlla julli képp la ko lënkaleen. Li ñuy wax naan ni dangaa war a takkook njàpp, loolu gàllaaj la, nangam nangam, du njàngaleem Yàlla de.
Ok, comme ni ngeen xamee, dajjaal bu bii nii, ni muy def mooy day ñëw jàng ay alxuraan, bu ko defee nga yaakaar ne day dellu ci ay, waaye ci firim boppam lay dellu. Wallaahi lazim, firim boppam lay dellu. Xam naa ne dañ bàyyi Oustaz Ba mu ñëw, mais balaa boobu dégg ngeen ko mu ne nit ñi di leen sonal di indi xaaju ndox mi. Subhanallah, lii xel mu sell, waxuma la lislaam, mais xel mu sell sax daf ko nangu. Waaye ndax ndox moom te ni ab xaj da caa saw wala nit da caa saw, ndax ndox moom mu nees na ko jàppee? Kon moo tax ñiy jàngale jàngal la xale yu ndaw yi sax jàngale leen ko ne ndox mu sell la ñuy jàppee. Léegi nag moom ginnaaw moom day wër di dajji rek te xamul lu muy dajji, moo tax dina jéem a fexe dajji lu nekk. Léegi Oustaz Aba, point bi dafa nekk point te ne coranis yu bëri bëri dañ ciy taxaw yaakaar ni am na ci lu ñu jàpp. Léegi laaya ji mu jàng, ndax boo ci yemee képp te amul benn définition mën ngaa jàpp? Ndax alxuraan indi na détail yu maanaam ndax boo dee war a laxas sa loxo, ndax sa conc ngay commencé jëm ci suuf wala ndax sa mbagg ngay commencé jëm sa conc, ndax détail yooyu alxuraan indi na ko wala déedéet? Bopp moom ñëpp xam nañ ni suñ ne nit ki dañoo tàqale boppam ak baatam, mooy foofu bopp fi mu tàqale mooy ci côté baat bi la tàmbalee. Donc ñëpp xam nañ loolu mooy bopp. Kon buñ nee dañoo dagg bopp ba, kenn du xalaat naan bopp ci karaw gi lañ dagg, dañoo xam ne lépp lañ boole dagg. Ndax Yàlla daa leeral ni da ngay jël benn sa baaraam taqal nii aayam, ndax leeral na ko wala leeralu ko? Ak tamit bu ñu nee tànk, tànk ñëpp xam nañ ni ba Sénégal tànku tabaski bu ñu la naan joxal tànku bàjjen ak tànku maam ak tànk yooyu yëpp, li ñuy joxe mooy li commencé ci naq bi jëm ba ci suuf. Ndax alxuraan aaya bi leeral na ni bu leen di jàpp fii ngeen di tàmbalee wala fële wala fële. Kon Oustaz Ba, ñu bàyyi la nga ñëw leeral ñu incha allahu rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Moustapha, yow koy daanaka sax presque yow moom daj nga Mbàkke Sakho ba pare, ndax baat yooyu lay réeral la gars yi. Moo tax may la gars yi toujours moom ku jàngul mën na koo convaincre. Mooy Yàlla bu ñëwee ni bopp, lan mooy bopp? Bu ñëwee ni xar kanam, lan mooy xar kanam? Attention, bu ñëwee ni tànk, lan mooy tànk? Léegi moom daan tànk rek mu laal ci suuf, gaa ni kon wax na dëgg, li jeex na. Kon bopp mu laal ci kaw, gaa yi jeex na. Déet, bi demee wut noonu de. Kon yéen lay nax, mais loolu mu utiliser su sunna la ko jëlee, te dinañ ko leeral incha allah. Balaa ñoo ñëw foofu, dañuy njëkk ñëw ci ndox mi.
Dégg nga mu saboote, mu ne ñaan la ndox mu mel nii bu jaxasoog lii nangam ne loolu moom ci misaalam mooy loolu dara wéru ci ndox daal bu mën doon ndox la. Gis nga bu ñu wax maa, Yàlla dafa ne falam tajidu maa an, te amuleen ndox. Waxul ndox mu jaxasoog. Gis nga ndox bu mélangé woog dara rek, kenn du wax ndox de, déggaan al maa al maxluut, ndox bu jaxasoo ak dara. Waaye bu dee ndox kese kese kese, ndox unique la, mooy bi nga xam moom la Yàlla wàccee. Wa anzalna min as-samaa'i maan tahura, maa wàccee ci asamaan si ndox moo xam ndox mu laab la, mooy ndox moo xam ne na ko Yàlla bindee noonu la mel, soppeekuwul. Fa wan ni rek waa ji ñàkk bi mu ñàkk a jàng ak réeral bi mu bëgg a réeral doomu aadama yi. Yàlla wax ni iz yuxsikumu nuxaas amatan minhu wa yunazzilu alaykum min ash-samaa'i maan liyutahhirakum bi. Yàlla mu ne ba mu roofee saxaaba ya am ngëmment muy sécurité ci ñoom, mu wàccee ci ñoom ndox mu bàyyeekoo asamaan ngir mu laabal leen. Kon ndox mi laab day doon ndox moo xam ne unique la, ndox ndox. Waaye bu fekkee ni ndox ma dafa raxasoo ak dara, dañ naan ndox mu jaxasoo ak dara, maa ul maxluut, ndox mu jaxasoo. Waaye bu dee ndox unique lay doon boo xam noonu la ko Yàlla bindee. Kon bu ñu nee maa ut taxoor mooy ndox moo xam ne noonu la ko Yàlla bindee, mélangé wala dara. Kon lu mu mës a mélangé woon rek da nga naan ndox ak ko. Yàlla waxul ngeen jàppee ndox ak, déedéet. Kon logique bii Mbàkke Sakho dem bu tax mu dangereux. Kon bu boobaa nit kon ci pas-pasu coraniste ak Mbàkke Sakho, nit mën naa bàyyi ba julli jot mu dugg ci bitig bi jënd benn biteelu coca bu mag wala fantaam jàppoo ko, ndox la rek, jeex na. Comme nee na amul ay raxasoo, jaxasoo nangam ak mélange nangam, ah bismillah. Kon boobaa nit mën na bàyyi ba julli jot mu dugg ci boisson bitig bi rek ni ko jaay ma jënd benn coca am wala fanta am wala Sprite am, jàppoo ko, dem yoonam julli. Ci li kon ci ni ngeen déggee Mbàkke Sakho wax ko, kon ci logique bu Mbàkke Sakho ak bépp coraniste bu gëm loolu mooy nit ki ma mën a jàppoo boisson ndox ndox la. Yàlla waxul ndox mu jaxasoo ak dara. Maadaama man bu jaxasoo ak dara mën nga koo jàppee, kon ndox mu jaxasoo ak boisson ak yooyu mën nañu koo jàppee. Nga xam ne kon ñii jaamoo Yàlla ci foogu met lañ nekk, foogu met lañ nekk. Kon ndox bu jaxasoo rek dañuy wax ndox bu mélangé wu, kenn wax ndox kese, ndox ak ngay wax. Yàlla waxul ngeen jàppoo ndox ak. Falam tajidu maa an fatayammamu, boo leen amuleen ndox na ngeen tiim ndox. Waxul boo leen amee ndox bu mélangé wu ak nangam wala ndox bu jaxasoo ak nangam, déedéet. Waaw, masalu xayaati dunya kama in anzalnaahu min alsamaai faxtalata bihi nabaatu l ard, faxtalata bihi nabaatu l ard. Ndox ba wàccee ci kaw suuf mu jaxasoo ak gàncax ya ba gàncax mën cee meññ. Kon ndox ba gis nga bu jaxasoo. Waaw, wa axaruuna xalatu amalan saalihan wa axar sayya. Ñi nga xam ne dañoo jël jëf ju baax mélangé ko ak jëf ju bon. Kon bu ñëwee al ma maxluut mooy ndox boo xam ne dafa jaxasoo ak dara, waaye ndox la Yàlla wax, ndox. Kon ci pas-pasu coraniste, dégg leen baax a baax. Kon ni Mbàkke Sakho jàng waxee, kon nit mën naa dem def jus bu fa taraj buy wala bisaab wala jinjeer, naan ci ba doyal, jàpp ci julli. Comme nee na moom amul mu jaxasoo gaa yi ko wax ak parfum ak mu jax daal ndox la wax, jeex na. Kon boobaa jus it ndox la, dafa jaxasoo buy, dafa jaxasoo nangam. Kon nit ki ma defal jus buy mu daan mu des mu jàpp, jus bisaab mu naan mu des mu jàpp. Kon lii may pas-pasu Mbàkke Sakho ci ay caaxaan yi mu téye. Nga xam ni kon est-ce que loolu ndox la? Déedéet. Boo demoon hôpital ñooy la ki jëndal ko ndox muy naan ndox, da ngay dem jënd ko boisson wala jus buy? Déedéet, ndox lañ la wax, ndox. Kon Yàlla maa la wax, maa waxal ndox, waxul ndox mu jaxasoo ak dara wala ndox mu mélangé ak dara. Kon lii mooy nilaaram ak ñàkk xam. Ngeen xam ba tey ci pas-pasu coraniste ak Mbàkke Sakho, ñoom nee nañ gaanuwaay tuur ndox, ay gaanuwaay du sobe. Kon boobaa kon ci dégginu Mbàkke Sakho ndox la, nit mën naa fekk gaanuwaay mu jàpp ci. Bismillah. Kon nañu wax ñoom, bismillah, bépp coraniste Laaj leen ndax nit bu jàppoo ay gaanuwaay, ndax njàppam baax na la baaxul? Bu dee nee na baaxul, ne ko ban aaya moo ko wax? Comme yéen nee ngeen ndox la rek, Yàlla waxul bu mélangé woog nangam ak nangam. Kon lii ndox la woon rek, dafa am fu mu jaar. Kon ci pas-pasu coraniste, nit mën na gaanuwaay ba pare jëlaat gaanuwaay ba jàpp ci dem julli ci. Subhanallah. Ba wan ne waa gaa yi ñu ngi leen dugal ci weddi Yàlla boo xam ne foo ko nat dafa maam da ko romb. Kon bu fekkee jàngoo Yàlla bu nee maa ndox boobu, xamal ni unique la bi Yàlla wàccee, jeex na. Waaye bu dee ndox ak nga xam ne kon ndox ma am na lu ci mélangé wu, kon nekkatul ndox, ndox bu mélangé wu ak dara la. Moo tax ñu ne la ndoxu dex lay doon, ndoxu teen, wala ndoxu géej, wala ndoxu taw. Demee noonu nga xam ni lii moom nii la ko Yàlla bindee. Waaye bu raxee leen rek, doo nga ci leen loo xam ne loolu du cosaanu ndox, diw du cosaanu ndox, nga mélange benn matière du cosaanu ndox, ko da nga naan ndox ak. Boo demoon tànk ci géej gi, di wax ndoxu géej la ak nangam, déedéet, ah ndoxu géej la, ndox noonu la, noonu la ko Yàlla bindee, ndox la. Ndoxu taw bu wàccoon nga tànk ci jàpp, da ngaa ndox la, ndoxu taw, doo wax ndoxu taw ak, déedéet. Waaye bu ci diwliñ du daan ndoxu taw bu jaxasoog diwliñ, ndoxu taw bu jaxasoog sunguf la, ndoxu taw bu jaxasoog nangam la, ndax la mu jaxasoog lu ci saalu ndox ma, te Yàlla ndox la wax. Kon moo ni Mbàkke Sakho ñàkk a jàng, ñàkk a jàng moo tax muy wax gaa yi ngeen jàpp ne xam-xam lay wax, waaye dara xam-xam waa ji waxu ko. Muy benn. Kon jox xam leen ni pas-pas bii Mbàkke Sakho am ko am, nit ki mën naa tuur ndox ba pare jàppoo ko. Bu dee baaxul, wax leen ma fan la baaxulee ci Alxuraan fan. Comme nee ndox la Yàlla wax, waxul mu mélangé woog nangam ak yooyu, ay détails la, ay Alxuraan waxu ko. Kon moom jàpp nañ ndox mélangé woog diw ba nga koo jàppoo, mélangé woog sunguf ba nga koo jàppoo, kon boisson ba nga koo jàppee, jus bisaab ba nga koo jàppee, gaanuwaay ba nga koo jàpp. Te ñoom nee nañ gaanuwaay du sobe. Bismillah. Moo tax pas-pasu coraniste ñoom lañuy wax, ñoom liy yàq njàpp, nee noonu lu bokk ci yàq njàpp ak saw ak yooyu, gaanuwaay ak yooyu. Kon ñoom nit mën na dugg ci toilette bi jàpp ba pare tuur ndox dem julli. Bismillah. Kon laaj wan lañu kon fan la jàppam yàqu. Bu dee logique bii ngeen demee, nit mën naa dugg ci toilette bi gaanuwaay ba pare, jàpp ba pare gaanuwaay génn dem julli ji. Léegi wax leen ma ci Alxuraan fan la loolu mën a nekk. Ke nga xam ne yéen da ngeen dugg ci gaal boo xam ne xamoo leen fu muy teeree yéen. Ngeen topp dajjaal boo xam ni lépp xelam lay ràbb di jox di màbb te faa il ak maf'ul ràññeloo ko. Beneen bi mu ne Yàlla waxul fenn ni ñu garde njàpp ak dafay sag julli nañu jàpp. Kon amul ni sa jàpp bu tojee, déet. Loolu ndeysaan leen li muy njëkk a wane mooy ñàkk a comprendre Alxuraan ak weddi Alxuraanu karim. Yàlla mu wax: aw jaa ahadun minkum min alghaa'iti aw laamastumu nisaa falam tajidu maan fatayammamu. Kenn ci yéen bu demee ca toilette ba wala mu jonjoog soxnaam te amul ndox, na tiim. Kon ndeke ñaar yooyu mooy condition wu jàpp. Attention, bu dee loolu nekkul ni mooy yàq njàpp, kon lan la ko Yàlla tuddee? Bu dee maire biy jaay jën, moom bu jaayee jën ba pare faw day jàpp. Maçon ba balaa moo julli faw day jàpp. Mécanicien ba faw day jàpp. Menuisier ba day jàpp. Tailleur ba day jàpp. Waa kon jaru kon Yàlla na wax rek ni soo leen julli jàpp leen. Wa kon lan la si Yàlla waxee ni boo leen demee toilette mbaa ngi ànd soxna yi? Kon nga xam ni kon dem toilette boobu mooy lu yàq njàpp. Bu dul lu yàq njàpp, kon lan moo tax Yàlla sepp ci loolu kese wax ko? Te même fekkee du yàq, du loolu lu si Yàlla jublu, loo maa def da ngay jàpp. Kon loolu Yàlla tudd am benn sens. Lii ana seen xel yéen? Bu fekkee dem ngeen toilette taamu leen ndox, na ngeen jàpp. Waaw, fekkee yow maadaama loo mën a def ak demal toilette, boo demul toilette da ngay jàpp. Kon lu jar Yàlla wax boo demee toilette? Kon lu jar loolu? Kon la nga ciy déggee mooy loolu mbokk na ci lay yàq njàpp. Kon bokk na ci lay yàq njàpp. Bu dul loolu, bismillah, Kon tiim, kon ci Alxuraan, wax leen ma fan la maçon bi mën a tiime bu demul toilette. Ndax Yàlla li mu wax mooy aw jaa ahadun minkum min al-ghaa'iti aw laamastumu nisaa falam tajidu maa'an fatayammamu. Ñaari la lim. Mu ne ngeen dem toilette mbaa ngeen jonjoog jigéen ñi te amu leen ndox, na ngeen jàpp. Kon ñaar yi dong la Yàlla wax ni bu ñu amulee ndox nañ jàpp, bu ñu amee ndox nañ tiim. Mooy ku dem toilette mbaa nga jonjoog jigéen. Waaw, maçon bu amul ndox nag, foo koy dugal? Ndax Yàlla ñaar la wax: ki dem toilette ak ki ànd ak soxnaam te amul ndox nañ tiim. Waaye léegi maçon bi amul ndox tiim, ban aay moo ko wax? Bu dee fa falaa budda ku mënta am ñàkk ndox da ngay tiim. Kon Yàlla jox Yàlla seppi ñaar yi kese. Kon kay Yàlla kon na ni kay, kon boobaa Yàlla day wax ni képp koo xam ne ci yéen amul ndox bu mu jàpp na tiim. Waaye lu tax Yàlla ni ku dem toilette maa nga ànd soxna te amoo ndox tiimal? Léegi fan la Yàlla waxee ni maçon bi nga xam amul ndox na tiim? Kon yéen seen logique, bu ñu leen laajee fan nga sukkandiku ni maçon bi bu amul ndox lay tiim, jaaykat bi amul ndox lay tiim, tailleur ba day tiim, menuisier bay tiim, amul benn aay bu la ko wax. Kon logique bii ngeen demee ci Alxuraanu Karim, yéen ci kàmb gi ngeen di daanu. Kon day wan ni dem toilette ànd ak soxna, loolu moom bu fekkoon ni ko yor njàpp mooy màbb na ko, da ko yàq. Bi nekk toj bu ndaw, bi nekk toj bu mag. Toj bee moom sango moo koy dindi, toj bee njàpp moo koy dindi. Moo tax ki nga xam ne ànd naag soxnaam, Yàlla fa ne ko na sangu soog a julli. Déggoo Yàlla ko sangul nga jàpp, déedéet. Kon kooku bu sangoo rek, sangu moom moo ko permettre mu julli. Kon lii day wan ni ñàkk bi ñàkk Mbacke Sakho ñàkk comprendre Alxuraan moo ko dugal ci tooxi doona bii, moo ko dugal ci bii tooxi doona. Kon boobaa bu fekkee ni nit ki maanaam ba fewu lu maa def balaa moo julli faw mu jàpp, kon boobaa Yàlla du day jar Yàlla indi toilette. Déedéet, man sax laam boobaa nga dem ko nga ñàkk ko dem da ngay jàpp. Kon tax waaw nga dem ko nga ñàkk ko dem da ngay tiim. Kon lu ko Yàlla tuddee kon du am benn sens, du am benn sens. Kon bu ko tuddee rek, kon loolu am na lu waral mu tudd ko, mooy kon loolu nit bu yoree njàpp, kon loolu bu ko defee mooy njàppam yàqu na. Te nag Yàlla lu mu wax benn: aw jaa ahadun minkum min al ghaa'iti. La mooy ghaa'it? Dem toilette de, fa ñuy demee toilette mooy ghaa'it. Allahu akbar. Ghaa'it mooy fa ñuy demee toilette, mooy bërëb boo xam ni bu wéet la, bu suufe, bu làqu wala tekki fu ñu fajaa aajo, bërëb boo xam ni bu dal la, bu suufe te làqu, nga xam ne fu ñuy demee toilette da nga fa doon fa xam ne fu calme la, kenn war laa gis. Loolu mooy ghaa'it. Kon foofu lan moo fa am? Bërëb boobu la tuur ndox moo fa am, toilette moo fa am, wala ngelaw. Moo tax yonent bi Yàlla yoon li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, nga leer li wàcce ci ñoom. Mu ne ñett yi day yàq jàpp. Xoolal wax ji. Moo tax Yàlla dafay ñëw léeg-léeg itlaaq benn mbir, boyal ko, yonent bi ñëw taqyid ko. Léeg-léeg Yàlla ñëw taqyid benn mbir, yonent bi ñëw itlaaq ko. Loolu nag bu fekkee jàngoo nga jàpp ni Alxuraan dañ koy firi rek, firi syllabaire, moo leen dugal ci bii musiba. Léegi nag mu ne Yàlla iza xomtum ila salaati la wax, moo leen jógee dem ci julli. Kon jàpp moom foo war a jug julli da nga war a jàpp. Xam nga ñàkk xam waxi ne suñu borom moo waral loola. La ci Yàlla dem mooy ku jug dem jàpp julli da nga war a yoon jàpp, waaye waxu la faw da ngay jàpp. Fekkee yor nga jàpp da ngay dem julli ji. Kon boobaa du indi aw jaa ahadun minkum minal ghaa'iti aw laamastumu nisaa. Kon du ko indi bu lii gàllankooroo te amuleen ndox, nga xam ne kon lii day waral kon nit jàpp, day waral nit sangu. Kon isa xomtum boobu le lan ca nam mooy boo leen jógee dem jàpp ji, dem julli te amuleen jàpp. Am na ay ampagaay yoo xam ne Yàlla wax ci mel noonu, comme Yàlla ne fa iza tataharna fa'tuhunna min haysu amarakumullah. Seen soxna yi bu ñu laabee rek nag leen dikkee fi leen Yàlla digal. Ndax mooy sa soxna moom bu gisee règle ba set rek automatiquement da war a ànd ak moom. Bismillah, bismillah. Kon loo ngay dégg ci ay bis que fa iza tataharna, bu ñu laabee, fa'tuhunna min haysu amarakumullah, da nga leen dikkee fi leen Yàlla sant. Kon ndax da ngay dégg ni ñoom sa soxna moom fu mu gisee baax ba set rek da nga war a ànd ak moom? Déedéet, mooy su ko sooy ànd ak moom Kon suñu borom mooy waxee noonu. Fekkee nag jàngoo nga bëgg a firi alxuraan, firi daar daar yi moo lay dugal ci yi musiba. Kon iza xumtum ila salaati, lim ci nam mooy boo leen jógee dem di julli te yoroo leen njàpp. La la koy firndeel mooy naan aw jaa ahadukum min ahadun minkum minal ghaa'iti aw laamastumu nisaa. Condition ba mooy boo fekkee da nga dem toilette wala nga ànd soxna, kon nga xam ne kon kooku njàppam yàqu na. Ay ba ci suuf moo lay firi la ci kaw. Bu dul loolu rek, kon bismillah, kon képp koo xam ne soxnaam gis na régal ba mu set rek, automatiquement dafa war a ànd ak moom. Booy noo ngay déggee alxuraanu karim, kon doo ko déggee noonu. Waaw, kon kenn du ko déggee noonu. Yàlla day wax ni wa yaqulu al insaanu a iza mitna la sawfa uxraju hayyan, ndax su ma génnee àdduna dañ ma dekkil may dund. Insaan nit la wax. Est-ce que ñëpp a koy wax? Ñun ñi gëm nañ dekki, duñ ko wax. Moustapha gëm na ko, julli ñëpp gëm nañ dekki, duñ ko wax. Waaye kam la dem mooy yéeféer bi gëmul dekki. Waaye insaan la wax. Wa yaqulu insaan, nit wa li wax. Est-ce que ñëpp a wax loolu? Du ñëpp a ko wax. Kon bu fekkee xamoo alxuraanu karim di firi firi bu daar daar bi moo lay dugal ci biir musiba. Ñu ñëw ci aay bi. Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu, ey yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, iza xumtum ila salaati, ba leen jógee jëm ci julli, faxsilu wujuhakum, na ngeen raxas seen xar kanam, wa aydiyakum, ak seeni loxo, ilal marafiqi, ba ci conc ya, wamsaxoo, ngeen masa, bi ruusikum, seeni bopp, wa arjulakum, ak seeni tànk, ilal kaabayni, ba ci doojoor ya. Ñëw ci point yooyu, ñu xool ndax coraniste yi alxuraan la ñuy tari wala la ñuy topp wala sunna. Léegi ñu ne ñun dañuy ñëw rek raxas suñuy loxo, Yàlla waxu ko. Léegi ndax maçon bi nekk ciment bi ba julli jot day ñëw rek tànk ndox rek sëlmu ak ciment bi ci kanam gi noonu? Amul kenn koy wax ci yéen. Ndax même mère bi jaay jën ci marché ba day jaay jaay ba heure julli jot rek ak loxo yi ni mu taqee jën ak direct jën yooyu mu ñëw rek tànk ndox rek sëlmu? Kalla, day raxas loxo.
Oustaz Saba, kii nga ci foos.
Voilà, ma ngoog ñoo ne foofu kii liggéey ci foos waaye bokk wax na ko, ndax day jékki-jékki julli jot rek mu ñëw rek jóge ci foos bi rek tànk loxo commencé sëlmu? Kalla, ñoom ñu ni kenn du ko ci wax. Kii liggéey ci wàllu chimique yeeg yooyu yi demee ni ki noonu, nga xam ni genre tooke la, day jékki-jékki rek commencé sëlmu? Déedéet, amul kenn, même ba ci ki yeewu ci ay nelaw sax, balaa moo sëlmu dara raxas ay loxo ba pare. Nga xool ci ngay gisee njàngale bu mat gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Moo tax mu ne balaa ngeen a jàpp raxas leen seeni loxo ñetti yoon, nga xam ne da koo def sunna, nga xam ne du farata, sunna la, nga xam ne même bu lu ko sunna waxul, obligation la nga koy def. Léegi nag mu def nga sax leen doon jaamu Yàlla léegi. Allahu akbar. Moo tax Yàlla wax ni wa in tutii'uuhu tahtadu, kii boo leen ko toppee di ngeen jub. Kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag loolu leer na, mooy moom amul kenn si ñoom ku xalaat ni comme ni ko waa ji waxee, ki nga ci foos, mécanicien ba, menuisier ba, jaay ko du jën ba, kii jaay ci marché ba, kii liggéey ci loxoy tax maçon, lu mënta doon, balaa moo ñëw di sëlmu day raxas ay loxoom ba pare. Boo ko nangul ci sunna, danga ko nangu force ci def ko. Kon loolu weddi ko moom mooy ko xamul dara. Mi benn. Beneen bi mooy faxsilu wujuhakum, raxas leen seeni xar kanam. Mu ne ñun Yàlla xar kanam la ñuy sarax ndiku di galax ndiku. Xam nga lii mooy nilaar ak ñàkk xam. Arab bu waxee al wajhu, dafa fekk xar kanam ba bët nekk ca, bakkan, gémmiñ. Waaye bu fekkee ne loolu newatu fa, tuddatul wajhu, déedéet, tuddatul wajhu. Kon ci arab dañuy wax wajhul amlas, wala nga ne wajhul mamsuux, wala nga ne wajhul ajrad. Xar kanam boo xam ne dara amu ko. Waaye boo nee xar kanam kese, day fekk mu am bët, am bakkan, am gémmiñ lay soogay tudd al wajhu. Mooy li nga xam ne mooy def face bu nit ki di xool, mooy def face ak ki li muy xool. Mu waajahatan mooy jàkkaarloog moom. Kon looloo tax ñu ne al wajhu.
Bis bu loolu dañee tootul wajhu, leneen la tudd. Da ngay dégg ñu ne gis naa nit koo xam ne amul xar kanam, dara newu ci, munoo ràññee kanam gi ginnaaw gi mooy lan, doo gis bët, doo gis gémmiñ, doo gis bakkan. Waaye bu ko amee rek la ñuy wax alwajhu, mooy xar kanam. Déjà muy de un. Kon Yàlla bu dee raxas leen seeni xar kanam, léegi kan moo mën a génnee bakkan ci xar kanam? Bakkan fu mu sax léegi? Cay mbagg, waaye ci dënn la saxal digg ginnaaw. Gémmiñ fu mu nekk? Du xar kanam? Wala gémmiñ ci doq la ne? Xam nga lii mooy wax joo xam ne wax ju wax gënu ko feebar. Yàlla raxas leen xar kanam la wax, ngeen raxas bakkan yi gémmiñ gi. Mais bakkan ak gémmiñ fu mu ne? Bakkan fu mu nekk ak gémmiñ fu dul xar kanam? Kon Yàlla dafay itlaaq dara, yonent bi ñëw taqyid ko. Loolu mooy rôlam, li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, nga leer lañ la wàcce ci ñoom. Laaj leen bépp ko ne si baan ay nangam ak nangam, laaj leen ko bakkan ak gémmiñ fu mu nekk, ci doq la nekk wala ci mbagg wala xar kanam. Bu nee xar kanam, mais lan la Yàlla wax? Raxas leen xar kanam, nga boole ci bakkan bi gémmiñ, ngay kaas loolu. Kon yow xamal li ngay wax. Kon lii li koy wane mooy ñàkk comprendre langue arabe, ñàkk comprendre langue arabe. Yàlla wax ni fa walli wajhaka satral masjidi haram, foo mën a nekk na nga jubal sa xar kanam, face xar kanam masjidu haram. Kon lii nga fay jubal. Kon ndax nit mën naa jàkkaarloo masjidu haram ni sama bakkan du jàkkaarloo moom, sama gémmiñ jàkkaarloo moom? Bismillah. Waaye nit ki bu jàkkaarloo masjidu haram, xar kanamam bi dox gi jàkkaarloo moom. Kon lii may alwajhu, li fa nekk ca la bokk. Bis boo ko génnee sootul wajhu, xar kanam bu nangam ngay wax. Kon loolu ñàkk dégg nag arab la. Yawma tabyadu wujuh wa taswad wujuh. Yàlla ne bisa ngi ñëw boo xam ne am na xar kanam yu leer naññ, am xar kanam yu lëndëm kiris. Dana nga naan noonu bakkan bi bokk ci, bu leeree naññ bakkan moom du leer ak gémmiñ gi, bu lëndëmee bakkan bi gémmiñ gi du lëndëm, léppay àndandoo ndax ca la bokk. Kon loolu ñàkk xam la. Wa naxsuruhum yawma alqiyamati ala wujuhim. Yaa ma ne am na ñoo xam bu ñu leen di fang ëllëg yawmal qiyaam, dañ leen di diri seeni xar kanam yi. Ndax bu ñu leen diri moom da nga naan moom place yi ngay raxas doo ngay laal, bakkan bee gémmiñ gi du laal. Ala wujuhim leen la wax, mooy dañuy dëpp xar kanam gi. Kon léppay laal, ñu leen diri. Kon bakkan ak gémmiñ ndax bokk xar kanam bi. Yuusuf di wax doomu baayam yi: izhabu bi xamisi haza falquuhu ala wajhi abi yati bashira. Yóbbu leen sama simis bii ngeen sànni ko sama xarkanu papa, dana gis xarkanam ga. Ndax bu ñu sànnee yére ba ci xarkanam ga, laalul bakkan bee gémmiñ gi. Subhanallah. Kon lii moom mooy loo xam ne ñàkk xam langue arab la. Kon suñu borom subhanahu wa taala moom moo wax ni faxsilu wujuhakum, raxas leen seeni xarkanam. Yonent bi détaillé ñu nu ñuy raxasee xarkanam gi. Loolu ndax dafa génn xarkanam gi? Sarax ndiku, galax ndiku, sëlma, ndax ba léegi dangaa génn xarkanam? Laaj leen bépp koraniste ndax bakkan dafa bokkul ci xar kanam ak gémmiñ, waaw wala déet? Bu dee nee na bokku ci, jël leen ngeen yóbbu mbaaw wala fan. Bu dee ca la bokk, wet na boppam. Kon moo ni gars yi cay caaxaan lañ nekk yoo xam ni xam nañu jàngu leen, moo tax ñeen di nax. Léegi nag Yàlla bi mu ne faxsilu wujuhakum, dafa ni wa aydiyakum ilal marafiqi, seeni loxo ba ci conc yi. Léegi moom mu ñëw ni nii fii, xam nga li mooy ay ree. Alyadu mooy lan? Li dalee ca mbagg ma ba ca catu baaraam bi, loolu mooy alyadu, mooy loxo. Loxo dafa am ay étape. Alkatifu mooy mbagg mi, al uddu mooy përëg bi, al mirfaq mooy conc bi, al said mooy lii, al rusq mooy fii nii, al kaf mooy lii. Boo ko boolee mooy alyadu. Kon Yàlla dafa ne wa aydiyakum ilal marafiqi, seeni loxo Ba ci conc yi. Léegi fan ndax da nga dégg may seeni tenq ba ci conc yi? Est-ce que Yàlla waxu la fii ba fii? Kan moo la wax ni fii ba fii ngay raxas? Kan moo la ko wax? Kan moo ko wax? Kon boo ñëwee raxas fii ba fii, léegi ban aay moo la ko wax? Léegi c'est que nit nax leen baax loxo rek, loxo, loxo, loxo rek, mu ne waa léegi mu ne lii rek, yéen nga ne kon lii lay wax. Fekk non, non, baatu arab la. Moo tax amul kenn ku mën a firi Alxuraan te déggu arab. Léegi yooyu xam nga déggu arab ci leen naxee ci baat yooyu le. Léegi nit bu ne la Yàlla ne nga loxo ba ci conc yi rek, léegi bu raxas fi ah non, kon loxo la wax, kon lii mooy loxo. Ah non, déedéet. Wa aydiyakum, loxo. Loxo bu ko arab di wax daf ko utal ay étape. Mbagg mi, përëg mi, conc bi, bara bi nii, rusq bi fii, poignée bi nii fii, ak tenq bi. Alkaf, arab di wax tenq, alkaf la ko arab di wax. Yàlla waxul seen tenq ba ci conc bi, seen loxo la Yàlla wax. Léegi fan ak fan la Yàlla wax? Kooku kenn moo ko leeral, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, nga leeral ni la moo ci ñoom. Moo ne fii ba fii, ndax fii ba fii dugal na ko ci raxas bu njëkk ba. Allahu akbar. Nga xam ne mooy tax doomu aadama am fitu jël ndox yóbbu ko sax kanam ak gémmiñam. Moo tax mu ne fii ba fii, ndax fii bu dee fii ba fii, fii ba fii, yonent bi dugal na ko ci raxas bu njëkk ba, ba tax doomu aadama mën a am lu set pour mën ko jëfandikoo. Kon kii la Yàlla wax ne buñ ko toppee jub, waaye du Mbàkke Saaxo muy wax xalaat boppam moom. Kon Yàlla bu ne seeni loxo, kon yow bi ne fii la Yàlla wax ba fii, kan ma la ko, ban aay ma la ko wax? Lan mooy loxo ci arab? Arab boo waxee dëgg dëgg al yadu, lan la ci jublu? Moo tax bi Yàlla ne sàcc bu góor beeg bu jigéen bi dagg leen seen loxo, yonent moo ñëw fu ñuy dagg ci loxo bi, ndax li yëpp loxo la. Kon bu fekkee da ngeen jàpp ne am ngeen dara ci njàpp, lépp loo def sunna ngeen def, defoo leen alxuraanu karim. Yàlla ñëw boyal dara, yonent bi ñëw tënk ko. Léegi nag waaye tënk yonent bi lay jël leen nax ni ay Alxuraan lay jàng. Kon loolu day wane ni ci ay caaxaan rek ngeen nekk. Bi Yàlla waxee loo pare, li mu wax: wamsahu bi ruusikum, masaa leen seeni bopp. Gis ngeen Mbàkke Saaxo mu def nii, mu ne nii. Léegi lii may bopp, léegi lii kaw bopp la. Yàlla waxul masaa leen seeni kaw bopp. Ma damay la waa ji ay technique yi muy def den di nax. Te koradis yëpp bi ñu masaa bopp fii la ñuy masaa. Léegi lim ndax laaj leen Mbàkke koradis yi, ndax da ngeen dégg Yàlla ni masaa leen seeni kaw bopp? Seeni kaw bopp, ban aaya la ko Yàlla wax? Masaa leen seeni bopp. Lan mooy bopp? Ar-ra'su. Kan moo ñu wax lii mooy bopp? Bopp mooy dalee ci baat bi fii jëm ba ci kaw mooy bopp. Kon Yàlla bu nee masaa leen seeni bopp, léegi même baag sax mais leen la Yàlla wax, kon leen li ko wax leen li ci kaw lay wax. Fan la ko Yàlla wax? Loolu faw da ngay dem, loolu sunna moo ñu ko leeral, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla masaa leen seen kaw, seen bopp la wax, waxul masaa leen seeni kaw bopp. Léegi ki masaa kaw boppam, laaj leen ban aaya Alxuraan la Yàlla wax ni masaa leen seen kaw bopp. Ndax bu dee lii rek kay bopp lii. Subhanallah. Yàlla wax ni: walaw tara isil mujrimuuna naakisu ru'usahum inda rabbihim. Yàlla mu ne bis boo gisee, gisoon kàccoor yi ni ñuy njattee seeni bopp yi ci seeni kanam borom ëllëg yawmal xiyaam. Naakisu ru'usahum inda rabbihim, dañuy njatt seeni bopp. Est-ce que mooy kaw bopp bi? Déet, njatt bopp bi mooy nit ki bu amee gàcce ak toroxtaange day gis mu njatt boppam. Kon la mooy bopp? Bopp mooy dalee fii ba fii. Loolu leer na. Wa iza qiila lahum taalaw yastaghfir lahum rasulullahi lawwaw ru'usahum.
Soo leen waxee ni kaay leen Rasulullah jégal leen Yàlla, day gis law wawrut ñu lem seeni los wàññi wàññi ginnaaw, lem seeni bopp booy tourné dem seen yoon. Lu ñu lem kaw bopp bi wala bopp bi la ñu defee dem xool fële dem seen yoon bañ. Kon la mooy raasu mooy lii Alxuraan lay indi pour confirmer leen. Damañ ci sootu munaafiqun di nga fekk loolu. Waaw, tal'uhaa ka'annahu ru'uusu sayatin. Yàlla mu ne ay garab bi nekk biir jahannam zaqum, mu ne boo xoolee meññeef yi daa mel ni bopp seytaane. Ndax mooy karaw seytaane wala kaw bopp seytaane? Bopp seytaane. Kon boo demee ci Safaat 65 da ko fekk. Kon lan may bopp? Lii may bopp. Kon ñu ñëpp d'accord nañ lii may bopp. Yaakaar naa ni amul kenn ko werante ni bopp moom mi commencé fa baat ba sax ba ca kaw. Léegi nag Yàlla bu muy wax raxas lan la wax? Wamsahu bi ru'usikum, masaa leen seeni bopp. Ndax dafa ni masaa leen seeni kaw bopp. Léegi bu nee masaa seen bopp, léegi bu nit jëlee fii kese, léegi fan la ko Yàlla waxee kaw bopp bi la wax? Laaj leen ko Coraniste yi ak Mbàkke Sakho, fan la ko Yàlla waxee ni kaw bopp kese la Yàlla wax? Yàlla toujours buy tudd kaw bopp dangay gis mu préciser. Waaw, wa qaala al axar inni araani ahmilu fawqa ra'si xubzan taakuluhu tayru minhu. Waa ji nga xam ni moo nettali woon Yusuf gént ba, surtout Yusuf aya 36, dafa ne man de gént naa, maa ngi yenu ahmilu fawqa ra'si, maa ngi yenu sama kaw bopp. Gis nga dafa préciser mburu picc yi di ci lekk. Ismaël maa ngi yenu sama bopp rek, sama kaw bopp dafa préciser sama kaw bopp. Nga xam ne kon bopp am na lu gën a kawe. Kon ndax Yàlla dafa ne masaa leen seen kaw bopp? Wamsahu bi ru'usikum la Yàlla wax. Kon bu ma Mbàkke Sakho ne bopp bi nii, laaj leen ko ban aaya la Yàlla wax ni kaw bopp la wax. Laaj leen ko. Yusabbu summa subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim ci Duxaan aaya 48. Ëllëg ma xiyam ñu sotti kaw bopp ba mbugal ndox mu tàng jër kaw bopp ba. Waaw, ñu sotti ba fawqa ra'sihi la Yàlla wax, ñu sotti kaw bopp ba, kaw bopp ba fawqa ra'si. Nga xam ne kon bopp am na lu kawe. Boo demee sootu Duxaan aaya 48, yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim. Ëllëg yow may xam ñuy dugal safara dañuy sotti seeni kaw bopp yi, fawqa ru'usihimul hamim, seeni kaw bopp yi ndox mu tàng. Fawqa ru'usihim la Yàlla wax. Est-ce que bi Yàllay wax masa bopp si njàpp utilisé na baat boobu la fawqa ru'usihim? Déedéet. Wamsahu bi ru'usikum la Yàlla wax. Kon Mbàkke Sakho masa kaw bopp bi, dem leen ngeen laaj ko ban aaya Alxuraan la Yàlla ne bopp kaw bopp la wax. Loolu sunna moo ñu ko leeral. Yàlla dafay itlaaq benn mbir, yonent bi ñëw taqyid ko. Moom du jël taqyid yonent Yàlla Muhammad firee ko aaya bi nax leen nii lii la Alxuraan wax, lii mooy njàpp Yàlla jàngale. Koo xam ne ñi ko topp moom ñu si bëri Yàlla xam doy na. Waaw, kon nag Yàlla bu ne wamsahu bi ru'usikum, masaa leen seeni bopp. Léegi kan moo wax ne parti kaw bopp la wax? Kon laaj leen bépp coraniste, bépp coraniste laaj leen ko fan la Yàlla waxee kaw bopp la wax. Parti boobu yontu Yàlla Muhammad moo ñu ko wax. Kon ci ay caaxaan ngeen nekk, sunna ngeen di jëfandikoo. Benn aaya bi Yàlla ni wa arjulakum ilal ka'bayn, seen tànk yi ba ci doojoor yi. Al rijlu mooy lan? Mbàkke Sakho ñëw ni ndëgguma, loolu alxadam la. Waxul seeni ndëggu yi ba ci doojoor yi. Kon ndëggu ak tànk dañ koy différencier. Ndëggu dafa bokk ci tànk. Toujours ndëggu mooy li nga xam mooy taxaw, mooy laaj doole pour taxaw. Mais tànk bu ñee tànk mooy def mouvement pour dox. Zë bi nga xam ne ca fa mu sax ca ndigg la mu lay def ay mouvement zë pour nit ma dox. Mooy toujours Alxuraan Yàlla bu utiliser dox al rijlu la utiliser, mais bu utiliser taxaw ak ndëgërlu alxadam la utiliser, ndax mooy ndëggu li. Est-ce que Yàlla dafa ni ngeen raxas seeni ndëggu wala tànku la Yàlla wax? Gisoo bi gaa Yàlla wax ni walamma barazu li jaaluuta wa junuudahu Xaalu rabbana afriq alayna sabran wa sabbit aqdamana. Bi gaa yi jàmmaarloog Jaaluuta, nitu Daawuda ya, dañuy wax: Yàlla, Yàlla nag ñu dotti suñu ko ak muñ ak ndëgër, waaye wa sabbit aqdamana, nga daldi dëgëral suñuy ndëggu boobu du ñu mën a daw. Aqdamana, suñuy xadam mooy suñuy ndëggu, suñuy ndëggu tànk. Boo demee Suratul Baqara aaya 250 da nga ko fekk. Kon ndëggu mooy alxadam, waaye bu ñu nee rijlu mooy dalee ca mooco ba la ñuy wax xawma wàcc ba ci suuf. Te Yàlla lu mu wax? Wa arjulakum ilal ka'bayni. Waxul seeni ndëggu, seeni tànk la wax. Kon Mbàkke Sakho bu raxasee ca suuf wala masaa ci suuf, kan moo ko sant loolu? Kan moo ko sant loolu? Yàlla wax ni: wa qaala allazina kafaru rabbana arina allazina adallana min aljinni wal insi naj'aluhuma taxta aqdamina li yakuna min al asfalin. Ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla ne ñu dugg safara dañ naan: Yàlla, wan ñu ñi nga xam ne ñoo ñu réeral ci àdduna ci ay nit ak jinne, naj'aluhuma, ñu def leen taxta aqdamina, suñuy suufu ndëggu, li yakuna min asfalina, ngi nekk ci suufu safara gën a lakk. Taxta aqdamina mooy ndëggu ya. Est-ce que bi Yàlla wax njàpp dafay raxas leen ndëggu yi wala masaa leen ndëggu yi? Déedéet, wa arjulakum la wax, waxul seeni xadam. Kon Mbàkke Sakho dafa di nax. Comme alxadamu ak ar rijlu dañ koy séparé, dañ koy séparé. Kon Yàlla wa arjulakum la wax. Benn Yàlla wax: wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an li yutahhirakum bi wa yuzhiba ankum rijza shaytaani wa yarbita ala qulubikum wa yusabbitu bikum al aqdam. Mu wax saxaaba yi, bi Yàlla wàccee ndox dëgëral leen, ñu taw ñu sangu ci ngir ma mën a effacer yéen sobeek seytaane. Waaw, wa yusabbitu bikumul aqdam, man dëgërale ko seen tànk, seen taxawaay, ndax suuf sa nooyoon na, ganus la woon. Kon alxadam mooy ndëgguma. Kon Mbàkke Sakho bu Yàlla ne masaa leen wala raxas leen tànk ba, moom mu ñëw ci ndëgguma. Léegi da ngeen koy laaj ban aaye la Yàlla wax ndëggu. Ndëggu, Yàlla tànk la wax. Léegi ñu xool bépp aaye bu Yàlla di wax tànk, lan la Yàlla utiliser. Bu Yàlla wax dox rek ci utiliser baat rijlu. Fa in xiftum fa rijalan aw rukbaana. Sonde ba amut leen sécurité, boo leen julli, dox leen ngeen julli. Gis nga, kon buy wax mouvement dox toujours ak rijlu lay utiliser, rijlu muy tànk. Du utiliser xadam. Xadam taxaw ak ndëgër laay la ko utiliser. Nga xam ne kon tànk bi mooy dale ca mooco ba ba ca suuf. Kon Yàlla bu ne raxas leen seeni tànk, pourquoi nga ñëw wala nga ñëw raxas ci suuf, bàyyi mooco bi fii ba ci suuf tànk bi? Fan la Yàlla waxee ndëggu bi? Tànk bi la wax. Tànk mooy dalee ca fa ndëgg la sam sax ci ndëgg la ba ci suuf. Kon loolu mu jël ci suuf tànk ba, yonent bi moo ñu ko tàq yii dal foofa, moo ñu lii la ci Yàlla jublu. Kon loolu la jël naxe leen ko, lii la Alxuraan jàngale. Kon képp koo xam ne yaa ngi raxas foofu la, jàppal ne sunna ngay jëfe, jëfe Alxuraanu karim. Waaw, yaa Yàlla wax ne wa azin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq. Wooteel ndigal ni ñëw aj si, waaye yatuuka rijalan, dina am ñoo xam ne ñuy ñëw di dox rijalan. Ko Yàlla toujours bu utiliser dox, la muy utiliser mooy ay tànk. Kon rijalan loolu Yàlla ni wa arjulakum ilal ka'bayn, ndax tànk la ca dox ca moo ca moo koy def, mooy def zëy dox yi dem. Kon Yàlla bu ne wa arjulakum ilal ka'bayni, kan moo wax ni Mbàkke Sakho ak ñi ànd ak moom ndëggu ba la Yàlla wax ngeen raxas ko wala ngeen masaa ko? Laaj leen ko bépp coraniste mu leeral leen ko. Kon sunna ngeen jëfe. Moo tax may la képp ku demul ci sunna doo mës a jëfe jaamu Yàlla. Waaye bi ngeen bañee baatu wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, boobu ngeen dugal seeni calculisé yi. Waaw. Kon nañu xam bu baax a baax a baax a baax, Yàlla buy utiliser tànk, yan baat la utiliser, yan baat la Yàlla utiliser.
Bu utiliser tànk, toujours mouvement bi lay utiliser. Waaye bu utiliser taxaw, ndëgër lay, ndëggu bi lay utiliser, xadam. Kon tànk dafa am ay étape, dafa am ay étape: alfaqisu, al rukba, al saaq, al xadam. Yi waaw, lupp bi, oom bi, yeel bi, ndëggu bi. Boo ko boolee mooy ar rijl la, muy tànk. Kon Yàlla waxul ndëggu ba raxas leen ndëggu ba, waxul raxas leen yeel ba, waxul raxas leen oom ba, waxul raxas leen lupp ba, dafay raxas leen tànk bi ba ci doojoor yi. Léegi est-ce que Yàlla waxu leen mooca bi ba ci doojoor ya? Pourquoi ngeen bàyyi loolu yëpp, ngeen ñëw ci ndëggu bi? Léegi benn aaya doo nga lañ soxla, mooy laaj leen coraniste fan la Yàlla waxee ndëggu ba ba ci doojoor yi. Jeex na, kenn mënu koo génne. Kon ci ay caaxaan ngeen nekk. Ba ñu wan leen rek, képp koo xam ni tënkuwoo ci sunna, ci ay tappale ngay nekk, ci ay tappale kese ngay ne. Léegi nag ñu tëjee ko benn hadis boo xam ne dañ koy làqatoo. Ñu Ali sax Ibn Abi Talib leeral na ni waaw, jàpp mooy comme ni ñoom ni ñu ko waxee nii: raxas kanam, loxo yi, sëlmu, tànk yi, jeex na. Hadis boobule, boo demee ca Nasaa'i, muy hadisu 130, boo demee ci Ahmad 1315, ñu ne Ali ibn Abi Talib dafa julli woon tisbaar, mu daldi nekk ci soxlay nit ñi di ko lijjanti ba tàkkusaan daldi ñëw. Mu demandé ñu indil ko ndox, mu jël ndox ma daldi raxas kanamam, raxas ay loxoom, boppam ak tànkam. Mu jël desitu ndox ba daldi taxaw, daldi ko naan. Bi mu paree mu ne am na ñoo xam ne dañuy bañ lii. Bañ lii boobu mu wax nag, taxaw naan bi la wax. Ndax dañoo sib kuy taxaw di naan, dañuy booy naan da nga ormal nga toog. Taxaw naan boobu la wax. Bi mu paree mu ne lii de mooy jàpp koo xam ni njàppam tojul, bu yeesalaat. Gis nga, léegi ñoom dañuy dagg baat bee. Attention, Ali dafa ne lii de mooy njàpp koo xam ni njàppam tojul, mooy njàppam yàqu, mu bëgg a yeesalaat njàppam. Kon lii la Ali ibn Abi Talib wax. Waaye ñoom dañuy dagg baat boobu le, dagg lee, indi leen ci intérêt kese pour wan ni ñoom coraniste yi zey ñuy zë. Waaye bu soobee Yàlla, lépp loo leen zë dinañ leen démasqué. Moustapha affiché na ko, moo nekk nii. Kon loolu mooy lu wér. Kon li ñu ma xamal mooy benn ndox la Yàlla wax, ndox bu mélangé woo rek, ndox ak nga wax, ndox ak ndox ak. Yàlla fa ne maa wàccee ci asamaan ci ndox mu laab, maa wàccee ndox mu ne laabal, mooy ndox moo xam unique la, ni ko Yàlla wàccee noonu la mel. Waaye boo nee ndox ak, nekkatul ndox. Foog ngeen xam loolu baam, foog ngeen xam baatu arab yi. Ñaar, njàpp bu fekkoon du toj, kon lam ma waral Yàlla ni boo leen demee toilette, maa ngi ànd soxna si, soxna yi, na ngeen yeesluwaat. Lu waral loolu? Kon bu dee maadaama nit ki foofu bu jullee day jàpp, kon jarul wax toilette, ndax dem toilette jàpp, ñàkk a dem jàpp. Waaw, ñàkk a dem jàpp, jaay jàpp, maçon jàpp, menuisier jàpp, bu koy jarul mu ciy setle. Kon loolu mu ciy wax, ban sens la am boobaa? Wala ngeen leer ñu loolu, ban sens la am ci wax ji? Bu dee tekkiwul loolu, kon njàpp dafay toj. Bu tojul, nit ki mën naa jullee njàpp ba. Benn xar kanam, laaj leen bépp coraniste, gémmiñ ak bakkan fa la nekk, ci doq wala ci mbagg wala ci dënn wala ci xar kanam? Ngeen laaj fa lay tontu. Laaj leen ko coraniste rek, gémmiñ fu ak bakkan fu mu nekk, ngeen xool. Bu ñuy xar kanam ngeen da fekk li nekk ci xar kanam. Waaye lan? Waaye da ngay teggi léegi, def ñu teggi mu am, munoo raxas ca laalo bakkan bi. Yow mën ngaa sëlma laalo sa bakkan, mën ngaa sëlma laalo sa gémmiñ. Nit day ñëw sax yeewu, xale day yeewu, nga gis mu dem sëlma, ñëw gis gémmiñ gi tax. Yow xanaa sëlma woo? Ah kay, ma nekk sa gémmiñ gaa ngi tax.
Ah, kon gi raxas gémmiñ seen la bokk. Xanaa seen boobu sa bakkan yaa ngi tax ba léegi. Kon laaj leen Coran si gémmiñ ak bakkan fu mu ne. Benn question laaj leen ko rek, incha Allah. Soo ko mooy newu ci kanam, ngeen xam ne kii moom wax dëgg Yàlla départ na bu yàgg, wala mooy ci kanam la nekk, wet na boppam dèjà. Ba ci kanam la nekk, kon lu tax Yàlla raxas leen kanam, ngeen koy war ko raxas léegi? Waaw. Ngeen ñu ñëwaat ci loxo. Léegi ngeen dem ci langue arab, lan mooy loxo? Al yadu. Léegi nag ndax Yàlla tenq ba la wax ba ci conc ba, wala loxo la ba ci conc ba? Est-ce que Yàlla waxul day ca mbagg ma ba fii, wala fii ba fii la wax? Léegi boo la ko dee fii fii, ban argument nga andi foofu la Yàlla wax? Léegi Yàlla bu nee masa bopp, lan la fay masa kaw bopp? Laaj leen bépp coraniste ndax Yàlla fay masa kaw bopp bi. Bismillah, laaj ko benn coraniste, leen ko wax mukk. Léegi ne kon kaw bopp bi nga masaa yow léegi, fan la ko Yàlla wax? Nga dégg ñoo noppi bokk ci. Léegi laaj leen coraniste yi nopp fu mu sax? Cay suufu tànk la sax wala cay óom? Nopp ndax cay óom la sax wala ci ndigg? Nopp fu mu sax furu bopp? Xam nga lii mooy wax yoo xam ni wax gënu koo feebar. Topp nañ koo xam ni jubluwaayam mooy weddi yonent Yàlla Muhammad salama ba muy wax wax yoo xam ne wax yu feebar la. Ay nit topp ko ci wax yu feebar yooyu. Bu nit gëm loo ni nopp bokkul ci bopp, xam nga wax gën te feebar wax ji. Léegi laaj leen bu nopp saxulee ci bopp, laaj leen nopp fan la sax. Nga jàpp waroo raxas sa nopp ndax nopp bokk ci. Léegi Yàlla bu ne masaa leen bopp bi, léegi yéeg nopp léegi fu mu bokk? Laaj leen nopp fu mu bokk. Al uznaani min ras. Subhanallah. Xam nga lii mooy wax joo xam ne yow boo tranquille rek nga dal sa xel, li nga xam ne lii ju yenul maanaa. Mais dafa am lu la terroriser, wet loolu ko sunna ba yow sa xel dootoo ko jëfandikoo. Yow la waa ji wax rek ngay gëm, muy lu leer. Léegi tànk, léegi bu Yàlla nee tànk, lan mooy tànk? Moo tax loolu lii mooy seen problème. Da ngeen dem ci làmmiñu arab bi Yàlla wax ci Alxuraanu Karim, nga ne ar rijlu mooy lan? Ndax ar rijlu mooy ndëggu bi kese? Kalla, ndëggu bi alxadam la. Yàlla xool utilisé baatu xadam, déet, ar wa arjulakum la wax, seeni tànk. Tànk nag bu ñu ko waxee, Moustapha leeral na ko sànq bu ñu commencé. Da ngay dégg sax ñu ne tànku xar laa ko jox, ndax mooy foo muy doxee nga dagg jox ko, fa mu sax ci tànk bay sax nga dagg. Tànku xar ngay wax, loolu mooy tànk. Léegi Yàlla bu leexee ngeen masaa seen tànk ba ci doo yori, yow nga ñëw masaa ndëggule ngay lii la Alxuraan jàngale. Léegi kan moo la wax ni li ci Yàlla nam kese mooy lii? Loolu yonent bi moo ko wax. Kon lii Mbàkke Saaxo jàngal leen ci tànk jëfa raxas tànk bi, loolu sunna moo ko jàngale. Kon xam leen ni sunna ngeen di jëfandikoo. Kon Cheikh Moustapha, dañ doon leeral rek ni ñii li leen topp mooy li topp seen waa ji, seen yonent boobu la, muy ñàkk dégg langue arab. Mu xam ni ñi ko topp jànguñu, mu manipuler leen ci baat yi, xam nañ xamuñu, ñu jàpp ni ñu ngi téye argument bu dëgër. Kon Cheikh Moustapha leen ñëwoon di ko leer ci biir boobu, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, Oustaz, Yàlla na suñu borom fay. Vraiment képp ku ànd ak sa xel, wax dëgg Yàlla dina xam ni lii nga fi teg moom mënuñ see teggi dara dara. Waaye képp ku gëm alxuraan tamit dina xam ne li nga fi indi ay alxuraan yu leer naññ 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 la. Vraiment yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax, aar la. Ñoo ngi lay santaat bu baax a baax, Oustaz Ba. Yal na Yàlla sant, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla fay la, Yàlla mi am fay, yàlla na la fay, parce que indi nga ay leeral yu amati solo, yu am solo waaye macha Allah. Léegi nag Al Amin, nu ñuy def? Dañuy dem directement ci Coran si wala dañuy jox gars yi ñu ñëw? Fa dem da nga koy bëgg a ñëw wala?
Man dafa am lu ma bëggoon laaj Oustaz rek, gannaaw ba ma ko jaajëfalee ci leeral yi. Maanaam ñoom Coran yi nan lañ def ba xam kuy Ali, kan mooy Ali? Ndax dañ ko tudd ci alxuraan bi wala?
Non, ñoom lépp luñ jàpp ni seen dalil la, dañ koy nangu de.
Xam nga ñoom ñoom ba xam ba Ali, kan mooy Ali?
Dama ne ñoom lépp luñ jàpp ni ñoom mën nañ koo dayoo, dañ koy nangu. Loolu la.
Loolu mu yomb na moom.
Non, yomb na kay, yomb na de. Yenn saa yi Mbàkke sax bu bëggee daaji dara tax xam gisu ko ci sunna, ci alkaax bi lay dem, ci maanaam téere siit yi ci lay dem daaji ko foofu noonu. Moom na daaji rek. Day dem ci téere siit yi, ah.
Loolu de yéeme na.
Daaji ko foofu noonu. Wallahi ni waaw, boo demee même sax am na ñu wax nangam ak sàngam, même siit yi sax wax nañu nangam, daal di koy daaji.
Ndax xam ne loolu suna ñëwu ci, maanaam suna leeral na ko moom leer nañ ba sax moom ab dajjaalam te ne moom lu ko neex rek lay jël.
Waay waaw, man maa ngi teewlu oustaz, leer na de, barakallahu fiik. Tey Dooleeku nañ bu baax a baax.
El Hadj, ñoo ngi lay nuyu. Abu Hafsa, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, ahsanallahu ilayk.
El Hadj, ñoo ngi lay nuyu, mën nga ubbi sa micro.